Mbirum Sëñ Tuubaa dafa yaatu yaatu goo xam ne dafa mel ni géej goog tefes yi dafa bari, kenn ku ne nekk ci genn tefes di xool géej gi. La nga gis ca tefes ga nga ne ci géej gi la bokk, keneen it lam gis ca tefes gam ne ci géej gi la bokk, te ñépp buñ nettalee duñ bokk luñ wax, ndax bokkuñu relief buñ gis te ñoo bokk lu ñuy xool. Kon koo ci bëccingal wala nga bañ koo déglu rek am na ci image yu géej gi luy manqué, te loolu ak ñàkk xam la, te amaana kim dal mi ngi jublu woon xam. Kon yéen ba tey loolu Yàlla dogal na ngeen bokk ci xam googu. Romains yi dañu dem ci croisade, mooy xeex yooyu ñu daan def, ñuy dominer àddina. Nga dominer woon nañu àddina ñoom jamono yonent Yàlla Insa. Xam nga ne romains yi ñoo colonisé woon àddina bépp. Fu ñu colonisé wul woon, xam nga ne ñuñ colonisé ba noppi ñoo colonisé woon ñooñu. Xam nga Jérusalem, ah Bethléem ba Insa juddoo, romains yi ñoo ko colonisé woon. Kon ñoo moomoon àddina. Bu ñu masaan génn nag seen armée yu am doole yooyu ba dem xeexi ba coloniser dara, bu ñuy delsi dañ leen di ganale, di leen teeru, wàccee pont Levis, mooy pont bi jéggi ndox mi, ndax booba ñoom bu ñuy tabax dañuy wërale ndox ngir kenn bañ leen a bett. Su ko defee bu armée bi yéegee nag ba noppi ñu yëkkatiwaat pont bi. Bi ñu yëkkatee pont bi nag, ñi leen di teeru di leen xool, ñii ngi ci seen ndijoor, ñi ne ci seen càmmoñ. Bañ demee nag ba teeru bi jeex nag, ñu dugg ci baar ya di naan ak a bég. Am ko ne suñ soldaar yi waxuma la met giñ met fu ñu dem gañe, waaye man seen tenue yi rek moo ma njëkk a rey, tenue yu bële yi daal ni mu rafete. Keneen ne ko yow kat naan ngaa ngi lay bëgg a jàpp, tenue yi dafa rouge di dafa xonq de. Kenn ko dafa bële, da ngaa bëgg wax ne damaa màndi. Mu ne ko déedéet. Ñu daal di xeex, ñëpp ànd ca nag, loolu ñu wax risque, ñëpp xeexandoo. Bi ñu woowee benn juge mu leen di àtte, juge bi daal di ne woo leen commandant bi jiite woon légion bi. Ñu woo commandant bi, bi commandant bi ñëwee ñu ne ko waaw, sa soldat si nga jiite woon yan tenue lañ solan, nu mel? Mu ne soldat si day tenue yi bii get gii wet daa bleu, gii wet xonq. Kon mooy loolu, ñaar ñu bokk lu ñuy xool te bokkuñu luñ gis, dafa yomb ci mbir mu yaatu. Moo tax mbirum Sëñ Tuubaa soo ci bëggee jariñu da ngay yaatal sab gis te nungu gisi ñeneen. Lu leen woowee ay daanukat wala nga woowee leen dara, baat yooyu lu grave la. Loolu ñuy wax étiquette, bul gaaw a étiqueté nit, del déglu ñëpp. Moo tax li ngeen def neex ma. Bëgg Sëñ Tuubaa nag lañ ma sant pour ma waxtaan ci, ma sawar ci lool. Da ngeen ma teral nag parce que thèmes yi bari na, ngeen jël thème bi gën ci samay nattukaay man, ngeen jox ma ko. Ba ngeen ma ko waxee si ak ma wax ma ko daaw laa ne yow solal nga ma mbubbum teraanga moo dul ràppati. Ndax ëtt bii ñuy waxe bëgg Sëñ Tubaa, ki bëgg Sëñ Tubaa ci fànni bëgg yépp, ba lu bëgg Sëñ Tubaa di jural nit jural na ko ko muy Maam Thierno, fii la dëkk. Bu ngeen ma fi woo ne ma waxtaanal nu ci, nàmp ngeen li ma nar a waxtaan. Kon yéen fu ma nar a wax, fu ñu may déggee laa jëm, ndax nàmp ngeen ko moom. Bëgg laa njëkk a bëgg a waxtaane, bëgg moom rek moo mat a waxtaane sax. Xam nga Yàlla bi mu bindee àddina dafa jël ñaari principe xàjjalee ko mbindee fi, mooy principe bu ruu ak principe bu bakkan, moom la ñuy wax instinct. Bi mu jëlee jaasi yi ruu dagg, mu dafa xar xar def ñaar, mu dajalewaat ko ba mu jekk mel ni ab xaal, mu jël jaasi bakkan te mooy instinct daggaat loolee mu daggan, mu defaat ñaari pàcc, kon mu noon ñeenti pàcc. Xam nga ni ma ko waxee, ñeenti pàcc la doon. Ñaari jaasi nag la ko daggee. Benn jaasi ji mooy ruu, beneen jaasi ji ruu mooy xel. Xel laa ci jublu, ndax xel mooy manifestation ruu. Xel mooy manifestation ruu.
Bakkan nag moom mooy manifestation instinct. Ñu ne lu tax mu def ko ñeenti pàcc? Mu ne daa am pàcc boo xam ne ñoom dañoo am xel waaye amuñu bànneex. Ñu ne ñooñ ñooy ñan? Mu ne malaaka yi ak rawxaan yi. Am pàcc boo xam ne dañoo am bànneex waaye amuñu xel. Ñu ne ko mooy ñan? Mu ne mooy bàyyima yi. Am pàcc boo xam ne amuñu ruu, amuñu xel, amuñu bànneex. Ñu ne mooy yan? Mu ne yëf yëfaan yi, xeer yi ak garab yeeg yooyu. Am pàcc boo xam ne dañoo am xel, am bànneex. Ñu ne ñooñu ñooy ñan? Mu ne jinne yi ak nit ñi. Looloo waral sun borom bi muy tànn ak jaamu, mu tànn ñi am xel am bànneex. Ndax ak jaamu mooy bëre bi xel ak bànneex di bëre, loolu rek moo di jaamu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bëre xel ak bànneex moom la ñuy wax ibaada. Ibaada nag safaanam mooy aada. Aada dafa màcc jëm ci bakkan moo tax. Ibaada moom dafa jóge ci xel, ndax yéene moo koy lal. Yéene moo koy lal ak teewlu di boo koy def ba ni nga ko defee woon démb bañ a nuroog ni nga ko defee tey, nga xam ne tàmm koo def du ci feeñ. Moo tax ibaada boo ko xàjjalewul ak aada rek mooy li dangereux. Loolooy tax jullit di sonn ci jaamu Yàlla te du jeexital ci moom. Kon na nga xàmmee ne nit ñaara ci dox, mooy xel mi ak bakkan. Moo tax nit Yàlla da ko def muy benn jëmm jot ay appareil yu bari la boole ci moom, fusionné leen ba appareil yi di jariñante, appareil respiratoire, digestif, appareil sanguin, lépp daal ay appareil lu bari mu boole leen comme oto ba nuy dox, di xool, di gis, di freiner, di taxaw, di dellu ginnaaw, comme yim inventé rek. Léegi nag am na benn cabine bu nekk ci nit boo xam ne pour kiy conduire nit la. Cabine boobu nag kiy conduire nit moo fay toog. Xel nag da koy njëkkante toujours ak bakkan. Bu ko xel conduire day dem ci njub, bu ko bakkan conduire nag moom oo nekk kal anhaami bal umu addalu. Loolu mooy jaamu Yàlla ak jaamu lu dul Yàlla. Xel day jële nit ci lëndëm di ko jëme ci leer. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nur. Mais bakkan moom day jële nit ci leer di ko jëme ci lëndëm. Kon loolu mooy njaal beenu bind. Xel nag dafa am nu muy manifesté woo, bakkan itam di am nu muy manifesté woo. Manifesté mooy nu muy feeñee. Xam nga xel doo ko gis, ni nga xamee ne doo gis Yàlla, waaye Yàlla li muy def ci ngay xamee ne am na, day manifesté wu. Xam nga jant bi mënoo koo gis, déedéet, li ngay gis du jant bi de, ceeñooru jant bi la. Jant bi mooy manifestation jant bi, mais jëmmi jant bi gisoo ko ndax sa bët mënu koo xool. Mais li ngay gis mu nuru la jant bi mooy manifestation jant bi. Moo tax gis nga Balxiis bi ko Souleymane invité na ko kaay dugg ci sama bato bi, sama sato bi. Balxiis gisul sato, ndox la gis, mu wagasu bëgg a dugg. Souleymane ne ko lii moom du ndox, ab sato la. Balxiis jébbulu. Li tax Balxiis jébbulu mooy Souleymane da ko wan ne ko ndox mi daa manifesté wu ci verre bi, waaye verre bi du ndox. Dama la doon bëgg a jàngal ne la jant bi du Yàlla, Yàlla manifesté taaram ci jant bi. Parallélisme boobu, comme Balxiis borom xel la, moom la comprendre, daal di xam ne diine ji nga ko woo dëgg la, mu jébbalu. Kon manifestation mbir day am doo ko gis, waaye na muy manifesté woo moo mat a xam. Manifestation ruu mooy ak bëgg, manifestation bakkan mooy ragal. Yooyu ñaari baat nag su leen rëccul ci sama waxtaan Li may wax li ci des du leen rëcc. Soo dee fi ma jógee ba fii comprendre ngeen ko, nga xam ne bakkan ak xel fan tàmbalee ba ak jaamu ni ko Yàlla dajale ci nit ak jinne, lu tax mu sant leen ko te tuddut malaaka, tuddut bayima, tuddut ay xeer, tudd ñaar ñii nga xam ne li xel ak bànneex dajee ci ñoom, nga xam ne combat boobu effort ba muy jur moo tuddug jaamu. Tànn gi nga tànn Yàlla mu jaral la ngay xeex ak leneen li nga xam ne tànnoo ko, dañ la cee gar muy sa mu not la di sa nature, ngay xeex nature boobu nga judduwaale làggi ci ngir am ngërëmal kii nga bëgg di xëccu jëm ci moom, te la la cay jëmee làggi woo ca looy jàng la. Effort boobu moo tudd ibaada. Nekk ca la nga tàmman moo tudd aada. Yooyu baat it moo bëgg ngeen jàpp ko, ndax ay baat yu am solo lay doon. Su ko defee léegi xel ginnaaw moom manifestation ni muy feeñale boppam moo di ak bëgg. Bànneex nag moom ni muy feeñale boppam moo di ak ragal. Baatu ragal boobu laa gën a bëgg ngeen jàpp, ndax soo waxee ragal am na ñoo xam ne dañuy wax mboqat wala ab xax wala kuy daw. Déedéet, ragal bi may wax yafa yàgg nit. Lu nit baax la ci àddina ba Sëñ Tuubaa ñëwagul, ragal ko jur. Ragal bakkan bi ñu ko bindee amul prix, mënees na koo firi ragal dee ak luy waral dee rek, màggat ak feebar ak ñàkk ak wéet ak tumuranke ab sedd ak tàngooru ëpp ak lépp loo xam ne dee mën na caa jaar feeñ ca rek. Bakkan ba muy juddu rek dañ ko ragal looloo la. Moo tax bakkan kenn mënu koo firi lu dul ragal dee. Foo ko fekk rek la muy def ragal dee la. Ragal googu nag bu leen ko bonal, lu baax la, ndax ragal googu moo jur médecine. Ragal a dee moo jur médecine faju effort, ndax toujours bakkan su amee problème day soññu xel, xel ñëw di wër problème ba jàggati ko yóbbu dindi. Loolu la nit, loolu la ñuy wax évolution. Li tax nit évoluer, mi ngi évoluer ci kaw ragal bi mu ragal dee. Moo tax lu koy songu nar koo yàqal wala mu nar a jafeel ak dundam, ragal day ñëw soññu xel, xel ñëw indi solution. Xel mun du tëb mukk góorgóorlu, toujours ragal mooy ñëw pikiir ko, stimuler ko, xel soog a jóg fuddu indi génne boobu problème delluwaat toog. Moo tax nit ñi gën a nekk ci difficulté ñoo gën a intelligent, nit ñi nekkul ci difficulté ñoo gën a tàyyel, ñoom ñoo gën a arrière. Xam nga li ma la wax, fan nekk dafa tàlli as gannuuf la, foo leen fekk ñooña ci keppaaru garabu penc lañu yendu, wokk seeni tànk, seen mbaxana sax tàyyel nañ koo def mu jub day weng, tellement dañuy tàyyel. Da ngeen ci xamee suñu bopp ñun Bawol Bawol yi. Gis nga tubaab yi ay xeer la, da nga gis yóbbu fa saxaar, yóbbu fa ndox, yóbbu fa lépp, yóbbu fa tëli, yóbbu fa tout ca xeer yi montagne. Mais ñun ñi ne ci gànnoof gi tëli bu jub sax mënuñu ko def. Boo jógee fii rek Touba jëm Kébémer, tëli bi nii la def. Te boobu tëli moom li jaadu mooy daa war na tàlli moom. Ragal moo jur finance. Finance ragal a ko jur, ragal a ñàkk ak ragal a xiif ëllëg moo jur nit di épargne, di denc, defi sàkk, di conserver aliment mu bañ a yàqu. Moytu leen ma ragal, ragal ni ma leen di wax, nee naa leen ragalu xat de. Il faut ngeen comprendre ragal li mu jur ci àddina, ci histoire humanité. Ragal a jur mboolem loo fi gis. Gis nga buuru Misra ba mu géntee géntam gu réy ga, juróom-ñaari nag yu loof yu lekk juróom-ñaari nag yu duuf, juróom-ñaari gub yu fees dell ak juróom-ñaari yu def dara. Ba mu ko firiloo ba Yuusufa ñëw ba firil ko ko, juróom-ñaari at yi naataange yi neex na ko lool, mais la ko ñor mooy juróom-ñaari at yi bekkoor yi cay tegu ak atum mbas ma leen nar a juróom-ñetteel. Loola bañ ko xalaatee ba waxtaan ci rek, ba Yuusu ne ko Man am naa xam-xam ci finance, ñu dénk ko ko, mu wax ko solution bi ñuy def, ne ko nan épargner li ñuy am ci 7 ati naataange yi lu ëpp li ñuy consommer. Xam nga kon politique de rigueur yi ñuy def Europe, Union européenne, yàgg naa am. Ñu ne kon nañ def benn politique de rigueur, nga xam ne lañ daan consommer nañ ko wàññi ci 7 at yi, ngir 7 at yi bëgg a dikk ak juróom-ñetteel ba ñu am lu jàllale. Loola kon xam nga ne ragal lay nar a ñëw moo indi xelu épargne booba. Kon ragal lu am solo la. Ragal kon mooy expression bakkan. Bakkan comme dafa ragal dee, loo ko ne dee làqu na ca rek, daw na wooyu xel rek, xel ñu indi. Mais xel nag la muy indi du jëmmam, ndax xel daa am ambassade ci biir dëkkub ragal. Ma xam ma bëgg leen a wax loolu, xel daa am ambassade ay barab yu bari, dafa am maanaa ci nit ba xel am na ambassade ci foo ñuy rax ragal instinct, am na ambassade ci centre moteur nit li ñuy wax motricité, am na centre ci li ñuy wax émotivité, lii yëpp xel am na fa centre. Moo tax xel du jóg mukk di dem, day yebal ñooñu fa ne rek, ñooñu di def. Mais jëmmi xel caaxaan taxu koo jóg. Moo tax jëmmi xel nit dund na lu yàgg te jariñëwu ko. Xel mi muy jariñoo mën naa mokkal Alxuraan, mën a am ay diplôme ca université ba, mën a yor kër, mën a solu, mën a def lépp, te weesoo gut xel mi doon ambassade ci biir ragal. Moytul ma xel moom, jëmmi xel moom laalaguñ ko, waxaguñ ci, dinañ ci wax. Jëmmi xel waxaguñ ko, ambassade yi xel laa la ne da nga ci nit dana ci jàng Alxuraan ba tari ko, doon imaam di jiite, doon intellectuel, ñu naa ko intellectuel, fekk du intellectuel, technocrate la, jàng carrière bu rëy man ko, takk ay soxna, yori doom, di dawal oto, di sol bàyyi laa yu rafet ak costume yu jekk. Fekk na ambassade xel ba ne ca biir bakkan may ragal moom dong moom la yor. Boobu domaine xam naa ne dinaa ci ñëwaat beneen yoon, ndax sinon daf day yàq sama waxtaan. Jëmmi xel moom beneen affaire, ndax jëmmi xel moom boo ca ñëwee moom expression mooy bëgg. Lan mooy différence ragal ak bëgg? Mooy ragal solution bu mu indi ci problème la nga xam ne xel ma koy def matul, dina fa bàyyi beneen problème nag bopp moo gën a rëy ba mu solutionné. Ragal moom noonu la mel. Bëgg nag moom lu mu solutionné foofa day nooy, du amati problème. Loolu mooy seen différence. Bëgg moom lu mu xas ba saafara foofa problème mënatu faa juddooti, suuf sa day bañati problème juddoo. Ragal nag lu mu saafara xelum ba xel ñëw saa dimbali ko ca, bàyyi na fa beneen problème boo xam ne moo gën a rëy nag far lañ doon saafara. Loolu mooy seen différence. Loolu moo tax ragal société yi mu jur société loi la, légifération. Nan seet nu ñuy dëkkee, bu kenn def kenn loo bëggul mu def la ko, ñuy def ay loi, di defi loi, di sanctionner ñi tooñ te du neexal ñu jub. Ndax loi sóoraale lool, ñi tooñ lay sanctionner waaye du neexal ñu jub. Su ko defee toujours ci ay loi yu bees la ñuy def, ndax day dem bari ba dinañ def loi bu bees bopp. Dañoo yàkkamti mu solutionner problème bu bees, waaye xamuñu ne suñ ko defee dina dellu ca ginnaaw gàllankoor beneen loi bopp defar nan ko fi, mu ñëw weddi ko te yàkkamti woon a def bii ngir tàggoo problème bu teew bii. Moo tax ñu gaawantu def loi bii, te loi boobu bu ñëwee day yàq bee loi. Alxuraan mi dox ci kaw bëgg rek mooy ko sunu borom wax na ne amul benn aaya bu abolir moroomam, da koy dëggal rek wala mu ñëw indi misaal mu mel ni moom. Ndax ci Alxuraan moom li may wax lay prôné, muy bëgg, li muy jàngale lépp Soo ko mokkalee ba mokk, boo noppee manifestation bëgg lay doon. Yàlla ci bëgg lay dox. Loolu moo tax ak bëgg am doole, mu ëpp doole. Bëgg jërut loi. Lu tax mooy loi moom li muy digle mbaa mu di ko tere, lu mu ci mën a doon, bëgg daa anticiper woon ci d'accord naa ko. D'accord naa, d'accord, defagoo loi bi, boo def naa. Bëgg dafa gën a fort, daa anticiper wu ci loi yi. Moo tax fu société bu bëgg di dox, loi du fa am. Loolu tax Serigne Touba indi société boo dëgg bëgg di dox. Moo tax Serigne Touba gisoo benn téere boo xam ne danga naan lii mooy règlement intérieur. Règlement intérieur bu lay bàyyi sa liggéey, ngay xëy xel koom te joxuñu la dépense, nga ub sa kër, yore sa gasoil, te boo demee yaay lijjanti looy lekk, te ñëwee ko ku d'accord ba noppi rek ko mën a moo ko mën. Amul benn règlement intérieur. Bëgg moo man loolu. Sëñ Tuubaa nag loolu la bëgg a wane, daa bëgg a wane capacité bëgg pour nit ñi xam ne moom dafa soo kenn mënta am. Loolu moo tax mu prôné société boo xam ne société boobu du dox ci légifération, kenn du ko doxal ci kaw ay loi, ndax société yi dox ci loi ñooña ñoom ci ragal la ñuy dox, doxuñu ci kaw bëgg. Te ragal moom lu muy dox wérut, ndax la nga ragal bis boo ko ñemee lam la santoon ba nga. Loolu mooy waral ab société bi dem ba ci yàgg nga not leen ñu yaru, ba ci yàgg ñu ñeme la bew. Li ko jur mooy loolu, day dox ci kaw ragal. Mais société bi dox ci kaw bëgg, nga xam ne moom d'accord naa bi mooy jiitu loi bi, kon jërut a def loi ngir lim soxla bis bi ñu ko wax ñëpp d'accord nañu, kon jërut a prévoir. Li ñuy tere itam saa suñ ko waxee ñëpp araamal nañ ko seen bopp, jërut a prévoir di ko bind. Ba sëñ Abdou Lahad tere tox ba léegi am na gone yu am 25 at ñu xamul cigarette lu muy xeeñ. Loolu kiimaan la bu nit ñi seet. Te fan lañu bind ne dañoo tere cigarette? Am na xale yu am 25 at wàññeel moom ko tere ak tey, ñoo xam ne génnuñu Tuubaa, mosuñoo gis koy tox, xamuñu cigarette xeeñ. Loolu bëgg moo ko mën a jur. Ñëpp ko bàyyi parce que ñu bëgg d'accord avant ñu def loi bi ñoo fa ne. Moo tax bëgg dafa am doole. Moo tax su ngeen ma waxee bëgg Sëñ Tuubaa moom ngeen bëgg ma waxtaane ko, il faut ma jaar ci wax leen bëgg mooy lan ba noppi. Bëgg itam mëne su ko firi lu dul c'est une définition par opposition à lim safaanool rek lañ ko mën a firee, muy ragal. Bëgg Sëñ Tuubaa nag dafa am doole sëñ Kara, ndax doole ji mooy waroon naa firi bëgg, war a firi, war a wax tuuti Sëñ Tuubaa, waaye ginnaaw Sëñ Tuubaa ci bëgg dong la dox, dama leen a bëgg a waxal trajectoire Sëñ Tuubaa ci bëgg ci mbindam. Sëñ Tuubaa nee na damaa jóg lu ma seen mu may nurum ndox rek ma séentu ci Rasulullah, ndax Rasulullah moo di ndox, mooy dund. Nee na bu ma séenee dex naan ko dëtam ko mu jeex, mu def teen xeebu ma ko, lu ma séen rek dem ca ba ca sama borom ne ma yow xanaa gisoo géej ngay sa tuxu tuxu yi rek fu ne nga dem fa di naan, te yow li ngay naan lu man mënoo dem ci géej. Nee na daal may tegtal géej. Nee na bi ma gisee géej dafa ma koy song, fekk na booba wane naa ci bëgg loo xam ne sama borom prévoir na ci li mu bind Bi muy bind kawnu bi, univers bi, prévoir na ne ku ko feesale noonu ci bëgg di nga déclencher benn mécanisme bu wax ak yow. Nee na bi ma feesalee kawnu bi ci ak bëgg, nee na kawnu bi déclencher mécanisme boobu, nee na kawnu bi wax ak man ci lisaanu aal ne ma yow kat xanaa xamu ne am na banc boo xam ne kenn toogagu ca te ñu ngi xaar ko ca toog, ndax li fekk toogee su ca àddina day jëm ci bon te du dëpp mukk jëm ci baax, te yow mii yaa ca war a toog ndax yaa feesal kawnu bi ci ak bëgg. Moo tax message bii yow yaa ko moom, gaawal nga dem toog ca banc boobee. Ma ne banc boobu nu mu tudd? Ñu ne ma mooy bangu Xadiimu Rasuulillaahi. Loolu la Sëñ Tuubaa bind ne yaqoolu lisaanul xaali lii kun xadiima man amaaka anil aqdaari billaahi sa amaaka anil aqdaari mooy wane doole sëy bi, ndax àddina da ku ne xam ne dafa nëx, te mbir boo ko gënta teey, boo ko téyee mu teey, boo dongee boo téyee lu yëngu da nga koy gën a yëngal. Moo tax mu xamal ma ne ma yow rek yaa yor loxo bu teey boobu, boo téyee àddina nii di jay jay di yëngu di nga ko teeyal, te Rasulullah mënoo ko liggéeyal lu dul nga teeyal àddina. Yaqoolu lisaanul aali lii kun xadima man xamaaka anil akdaari billaay sax. Nee na ma daal di jóg nag di wër nag ban boobu fu mu nekk ak mooy lan. Boobu Sëñ Tuubaa Ahmadu rek la, Ibnu Muhammadu Ibnu Abibillahi di doomi Maam Mor Anta Sali ak Maam Jaara, ndax Xaadimu Rasuul ji xàmmee bu ko ci boppam, Abdullahi ji mu doon it xàmmee bu ko ci boppam, kon Ahmadu dajee gut ak ñoom. Léegi nee na may wër nit ñu baax ñi ba am ku ma wax ca siyaare ga ma koy siyaare ne ma li ngay def du faj soxla si am, xanaa xamul ne ak bëgg mouvement la laaj. Ma ne ko loolu mooy lan? Mu ne ma nit lu mu bëgg daa war a dox di ko jege. Nee na ma ne teg ah, mu ne ak bëgg a gën a fort montagne, bul defe ne boo doxee jëm ci montagne dañ lay gàllankoor, bëgg boo ko dóoree ci kaw montagne day yës nga jéggi ko. Nee na ma ne teg, mu ne bëgg moo gën a fort am xunti, bëgg boo ko dóoree ci xunti pont lay doon nga jéggi ko dem. Doxal jëm ci li nga bëgg, xanaa xamu ne boo àndee bëgg dara du la mën a gàllankoor. Bi man yuxaatibu nii fi zawri rawdati yi baytaani min xawli man bi fi amaar. Ñu ne ko kooku lu mu la wax? Mu ne zur man tuhibbu, déplacé wul dem seeti ki nga bëgg. Wa in chattat bika daar, daal ne même bu kër ga soree nga ne ah bu soree te loolu lu tàll ba baax na. Mu ne waxaala min doon yi sëxlul aw na nga xam ne montagne yi xunt yi bu mu la gàll, bul ragal yooyu, bëgg xamut ragal, ragal feneen la ne bëgg ne fii dem na. Nee na ma ne teg digal na ma nag, ma ne teg mu tere ma. Ñu ne ko lu mu la wax? Mu ne laa yamna'annaka bu'dun min ziyaarati, bu la sori gàllankoor. Nee na wax boobu nag ma gën a ñor moom, ndax jee wax lu ma digal la, waaye jee wax daf ma identifier sama noon, sama adversaire. Mooy ban? Mooy sori. Ginnaaw mooy gàllankoor rek. Nee na kon wax na ma làmb moom, wax na ma bëree, nga xam ne sori mooy sama noon. Sëñ Tuubaa ni muy firee wax moo garaaw. Laa yamna'annaka bu'dun min ziyaarati. Nee na nit daal na nga xam ne kam bëgg du seet lu ko cay gàllankoor, siyaare ko rek la war. Siyaare nag na ngeen ko jàppe comme un concept de mouvement, déplacement. Siyaare déplacement, jógee fi nga ne ak wala jóge fi yow di siyaare ji feneen, dégg nga wax ak keneen. Siyaare déplacement la, mouvement la. Sëñ bi nee na ma daal di dugg ci làmb ji, daal di dëkk sori ne ko ginnaaw yow laa war a bëree yow ak ca ñëw.
Nee na bi ma ko dëkkee, nee na mu dëkk ma, nee na ma xool ko, nee na mu doon ñaari mbër. Ndekete sori du benn mbër, ñaar. Ñu ne ko ñaari mbër yi nu mu demee noonu? Mu ne sori distance physique mooy sama diggante bii ma ne Sénégal ak Madina ba yonent bi ne, loolu genn sori la, waaye googu garaawut ndax su may dox te taxawuma dinaa ma si yegg. Nee na sori bi garaaw mooy meneen mbër yi. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne 1400 yi dox sama diggante ak yonent bi. Loolu mooy distance métaphysique, mooy temps. Nee na ki ma digal digalu ma rek ma dem Madina, déedéet, dama digal ma dajeeg yonent bi, te yonent bi mi ngi ci 1400 ci ginnaaw. Kon li ma digal mooy man naa démystifier temps ba mën a jóge ci tey dem ci démb. Équation boobu mooy wax ji. Ndekete bëgg mën na loolu. Na ngeen déglu li bëgg man. Naa jóge ci tey dem ci démb. Mu ne ginnaaw ku baax ma ko digal, ndigal li daal mooy wane ne mën naa ne. Ndigal li mooy wane ne mën naa ne, kon naa ko jéem. Nee na ma daal di jóg, doxaleetuma kenn sama diggante ak yonent, daal di koy dëgmal nag ci sama xol ak sama xalima ak sama yaram, daal di koy dëgmal rek, jox ko sama xol, jox ko sama yaram, jox ko sama xalima, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg nag, di ko jaamoo Yàlla. Nee na ba Yàlla gis ne maa ngi commencé créer mouvement. Attention, beneen yoon su ma waxtaan ak yéen dinaa leen wax créer mouvement lu tiis la. Nit dina dund ba faatu ba ñuy waxu mbaaxam te mësta provoqué dara ci àddina bi. Lépp day daw, day xewe ci kawam, day subir jëf yi waaye mënta créer jëf. Man bu ma ko wax ba ngeen woyofal, mënta créer mouvement. Nee na ma commencé créer mouvement sama diggante ak yonent bi. Nee na sama borom ne ma ginnaaw def nga dara, danaa def dara. Ñu ne ko lan? Mu ne li may def mooy yow léegi lu wadde ci sa xalima kenn du la ko jottaleel, directement lay wadd ci xol yonent. Loolu moom may naa la ko mu karaama. Moo tax mu ne yubashirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zanaya. Mi ngi reconnaître sori gi, kon jege gi amagut, waaye neexalub Yàlla bi dugg na fii ba li jege na war a na jur mooy di jële ci man di yàq ci yow, maa ngi koy am. Waaye nag loolu karaama la kat, waaye li wér te wóor mooy situation réelle bi mooy sori gi moo fi nekk. Wa in kuntu an ardil madinati zanaya. Nee na sama borom ne maa la neexal lool. Nee na am neexal nag day sawarloo nit. Nee na ma gën a góorgóorlu nag, gën a góorgóorlu, daal ne bërit nag, daal ne kon xaaral ma ñëw far dem Makka. Loolu tax mu bëgg na dem Makka. Ba mu ne ñokket bëgg a dem Makka nag, secret feeñ. Suñu borom nag walillaahi mashriqu wal maghribu aynamaa tawallaw fa samma wajhu llaahi. Xam ne buntu daa am fële, yonent ba jaar fa, buntu am fii nga jaar fi. Yow sa yaram araam na ci mu tiim yonent bi, ndax loolu wuute wut ak penku daje sow, te kon àddina day tukki. Moo tax mu ne wa huwa lazi inqa jismi an ziyaarati. Jismi la wax, sama jëmmi yaram Yàlla araamal na mu tiim yonent bi, moo tax man warumaa dem Makka ci sama yaram. Wa lazi inqa jismi an ziyaarati. Waaye nag lakkin lisaani lahu kal xalbi sawa, terewuñ sama làmmiñ, terewuñu itam sama xol. Kon ma ne kon yéen bu leen amati soxla, bu leen amati fu ngeen jëm, foofa laa leen yebal. Bu ngeen demee, bu leen yebalaatee ñëw leen, waaye dellu leen. Zawal acca. Nee na xol beeg làmmiñ bi nag di baagante di dem, di baagante di dem, di baagante di dem, ba mujj miin foofa, miin leen wow. Sëñ Tuubaa nee na ku ma jëlal guddi dugal ma ci avion, takk samay bët ci lëndëm yi, sànni ma paara, ma daanu fu la nekk ci fi Yàlla bind. Nee na boo ma wàccee ci suuf, foofee ma wàcc, Ca saasa xam naa yoon wi jëm ci yonent. Yazuruka minni haysuma kuntu yaa muhyi. Ñu ne ko lan? Mu ne fuaadi wa ruuhi. Ah, ñu ne ko lu ca tegu? Mu ne bil bushaaraati za tey. Xam naa yoon wi xamin woo xam ne léegi fu ma wàccee, buñ takkoon samay bëti, sama orientation spatiale may na ma ma xam ci saasi fa yonent bi ne. Xam nga géométrie spatiale moo tax avion bi xam fi mu ne. Ci guddi gi nga dugg avion jëm fu sori, guddi jot nga xam avion bi di wax ak ñoom, bàyyi ko di wax ak ñoom jëm, mën nga wax fi mu toll. Sëñ Tuubaa gën a xam géométrie spatiale boobu, ndax moom nee na fu ma mën a wàcce ca saasa xam naa fi yonent bi ne, mën naa jóge foofa dem ca moom. Yazuru ko min aysuma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuhi bil bushaaraati za tey. Nee na léegi nag jege gi amagut, waaye bànneexu gise bi jural na ma beneen ndimbal lu ma Yàlla defal. Mooy lan? Mooy su ma jógati dafa dem, mbir mi du yàggee nam daan yàggee, dañ may taxañal yoon wi ndax bànneexu gise bee tax. Tey sori sore ngi fi ba tey, waaye nag sori amatul nag proportion yi mu doon am ci temps ak distance, ndax lu sori da daan yàgg, léegi nag lu sori yàggatul, lu sori lu yàggatul nag la ñuy wax taxañ. Rapport temps ak distance dañ na foofu. Bil bushaaraati za tey. Ah, mu ne ko ah, yow kat yaa ngi avancé. Mu ne yemuma foofu, man damay jàng ginnaaw xam naa ni lii mën naa ne xaaral. Nee na man ne ca ba ci yàgg sama lépp ne sojjet àndandoo tuxu dem ne fa moom, ma sës fi moom ñuy laalante. Dégg leen ni Sëñ Tuubaa def ay yu jaawiruhu kulli xadiiman loo bihi bihi sirtu za xurbin wa xat kuntu za nay. Dégg ngeen lool yëpp wax na ko. Sama lépp ne sojjet dem tuxu fa moom ñuy laalante, ma jege ko lool te fat bu leen fàtte ne dama koo sori man. Moom du fàtte li xew, da koy waxaale. Sëñ Tuubaa moo honnête, moo kiimaane, moo honnête, ñoo am lu kenn amut. Nee na ñun dañ ko dul xool, ñu ko dul dañu xaw a complexe, dañuy déglu la neex, waaye ñun li ñu am kenn amu ko. Ceerno Ibra Faati mii rek kenn amu ko, te ci sëñ bi la defaroo. Waaye dañuy wut yeneen nattukaay ba tax duñ ko ñemee natt ci àndaar yi mérito. Loolu moom moo nu dal. Buñ ko ñemee woon a natt ci àndaar yooyu, kon ba léegi laxasaay nañ di waarate ci addina bi, di tuubal nit ñi, di leen def yi murit. Mais comme jàpp nañ ne li mu yor boo demee Nigéria yi am na fa, da ngay découragé, da ngay wax lu may waaraate ji doy. Waaye boo xamante ne mooy Ceerno mi amul Nigéria, kon kañ léegi nga dem sensé leen, da ngay gëm ne soxla nañ la. Loolu mooy suñu problème. Yu jaawiru kulli xadiman lahu bihi bihi sirtu za xurbin waxat kuntu za nahi. Ñu ne ko ah, xanaa nag léegi de doyal nga nag ma Mbàkke, loolu dëgg de moom. Mu ne doyal, mu ne ah, mu ne la mbir bu jeexut bu ca regg. Ñu ne ko lu ci des? Mu ne ginnaaw kii dama koo sori woon ci mboolem fànni sori, sama borom di ma dimbali, di ma ca xiir ba ma jege ko ba sama lépp di ko laal, ñuy laalante. Mu ne am na lu dàq lool lu des. Ñu ne ko lan? Mu ne may moom muy man. Sëñ Tuubaa moom dafa am ambition, il est ambitieux. Ñu ne ko loolu mën naa ne. Mu ne waaw, yi sayiru nii kal aali wa sax bi sarmadan wala xaada sirran xaaba an xayri bi. Aalu ak sax bu ñooy yonent bi. Yi say ni kal aali mooy Yàlla def na ma ma bokk ak moom deret. Wa sax bi mooy ñi bokk ak yonent bi pas-pas. Yàlla defal na ma ma bokk ak moom pas-pas. Kon man dereta ma ne ci man, pas-pas ma ne ci moom, mu ne ci man, maay moom, muy man. Yàlla ne ma dew man du ma toll ni ma toll, yow kii am lii ci jagle, yow nga am ko ci mérite, may seetaan ndax man kenn notuma.
Danaa la xamal loo xam ne man Yàlla dong maa ko xam ak yow. Wali xaada sirran xaaba an xayri, Yàlla rek a sañ. Yàlla daal di may jox mbóot moo xam ne nee na moom Yàlla moo ma ko xamal rek ak man mi ma ko xamal ñoo ko neexale ma ko, ndax yonent bi moom fa mu ne ba ma fekk ko fa ak jagle ko fa teg. Man mii nag ak góorgóorlu la ma Yàlla sant ak i nattu may góorgóorlu ba ñëw di moom. Yàlla ne kon il faut que ma teg ci dara. Ne ne tegal ci la kal aali wali xaada sirran xaaba an xayri. Sëñ Tuubaa noonu la dundee ak bëgg. Bëgg googu may ko ginnaaw mooy yonent bi, yonent bi mooy moom, mu mën a doon Xadimu Rasuul, ndax ku amut loolu mënoo doon Xadimu Rasuul, ndax Xadimu Rasuul mooy kiy donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadimu Rasuul mooy kiy donn yonent bi. Déglu leen ma, waxuma mbindaanu yonent bi. Walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aynama tawallaw fa samma wajhullahi. Gisal, dama bëgg ngeen xam ne l'islam lu scientifique la. Gis nga li ñuy wax fusée ak capsule bi def satellite, benn corps la. Fusée bi mooy instrument de projection bi, bu ñu ko taalee mooy féq daal di dem ba yegg fi ñu bëgg satellite ba ne fa. Buñ fa yeggee fusée bi day désintégré wu, du amati, day éclaté, day désintégré wu, du amati, capsule ba des fa. Sëñ Tuubaa ak yonent bi noonu lañ mel. Yonent bi benn fusée la boo xam ne fa mu ko jëlee moom mooy farisalaam tàmbalee daa féq ànd ak moom ba fi mu ko joxe Sëñ Tuubaa, mu bàyyi koog moom Sëñ Tuubaa war koo yeggale ilaa yawmi diin. Moo tax Sëñ Tuubaa satellite la. Fusée nag bi mu nee ci suuf mën nga koo attaquer, mën nga koo jamu xeer, mën nga ko def dara mu laal ko physiquement, mais satellite kenn jotuwut te moom ba mën koo laal. Moo tax Sëñ Tuubaa am noonam mësta laal yaram bi, amut liggéey, ndax nekkut fu ko mën a jotee. Nit bëtañ koy gis mais du kun mën a laal. Boo fitalee du dal, loo ko def du ko laal, parce que bëtañ koy gis nii muy layal ak muy layal jëmmam, waaye jëmm ji du lus mën a laal, parce que satellite la, luñ programmé dara la mu koy exécuté, mu yor ndonol yonent bi. Kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat, projection ta'akhkharat, sama lépp ay mu'jizaat la yonent bi moom, mu'jizaat yu mag ya nga xam ne combat yu mag yee ko tax a jóg, yooyu lan ma donale. Wa xayru xayraatin, ak lu gën la mu gën le nga xam ne bis yu ko jar yee ko mat, ñu dencalal ko ko ca banque épargne ko. Nee na yooyu lañ boole muy sama patrimoine. Kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat wa xayru xayraatin ladayhi duqirat. Moo tax damay faral di wax ne boo dee jàngal mbirum Sëñ Tuubaa te xamoo relation ak yonent bi, dangay boo dee murit nga daanu kat comme sama maas gi ni leen di tudde, li fekk gindiku woo ci relation bi yonent bi am ak Sëñ Tuubaa ci sa biir xol, doo nungu yow Sëñ Tuubaa am kilifa. Yow da nga naan Sëñ Tuubaa amul lu waaye mën a wax mun xaw ma ko ko gën. Loolu ngay fas ci sa xol, waaye doo ko ñemee wax ci penc lislaam. Fekk ni mu demee mooy Sëñ Tuubaa yonent bi da koo donale daloo yum daloo gut. Kulliyati mu'jizatun ta'akhkharat, ta'akhkharat dañ ko mujjal, kon daloo gu ko, daloo yu yoroon te daloo gu ko, mu may ko sëñ bi. Bu ko sëñ bi daloo te newul yonent bi ma ko may, dañ naa sëñ bi dàq sañ sa yonent bi. Su ma seetee sëñ Ahmad mu may ma jàllaabi bii, yéen ngeen gis ko, télé bi jël ko. Une semaine après ma sol jàllaabi bi ñëw nuyu sëñ Kara. Ah sëñ Jaaj na nga defay Ma ne ko maa ngi rek boo jàmmante danaa ne dégg nga di sëñ Ahmad jàllaabi bi moo tax xam na ne jàllaabi bi sëñ Ahmad, mais su fekkee dama may lu mësta sol, su ma ko solee sëñ Kara dama laaj ndax dégg nga di sëñ Ahmad, danaa ma rek yow de xam naa ne suñ sëñ Ahmad mi li ñu mën na toilette yaa ko dàq toilette te xamul ne ci moom laa ko jëlee. Te sëñ Tuubaa nag daa d'accord wax ne sëñ yonent la ko jëlee. Te mu ne kulliyati mu'jizatun ta'akkara xam baax yooyu yonent sëñ Tuubaa yor te yonent bi moom ko may ko ko te jootu ko woon a jëfandikoo, bi ko sëñ bi jëfandikoo te sunu xam-xam yeggagu ca, looloo taxoon ñu kal lànk ne kenn mënta jël sëñ. Waaye d'accord nañ nag bi ñu xamee ne yonent bi ko may, ñu xam ne ko amoon loolu mayee ko kat yaa gën ñëpp. Dégg nga wax bi, loolu mooy kaw sëñ bi ak yonent bi ak bëggam moo ko may loolu lépp. Moo tax bëgg, comme ni ma leen ko waxee, nga xam ne liñ koy firee rek mooy woote gi mu woote ak ragal. Wax naa ne nit ne ragal boobu du ragalu xax, ragal la buy sollicité ambassadeur u xel di indi ay solution ci ay problème. Mais am na geneen ragal nag buy bàyyi buy juddoo ci bëgg, boobu ragal moo baax. Ragal gee di juddoo ci bakkan moom mooy di doxal àddina bonut, àddina li am lépp ci googu ragal la ko am. Waaye bëgg nag lim jur moom ci àddina mooy luy defaru te dara du fa yàqooti. Dëkk bii ku ko sañ, ah Maam Thierno, est-ce que bàyyi na fi jumaa ji? Est-ce que bàyyi na fi kër gu rafet bi? Est-ce que bàyyi na fi bayti bi? Est-ce que bàyyi na fi teraanga yi ngeen di dunde yéen ñi bàyyi ko ci moom? Est-ce que yéen jàmbaar yi ngeen di Maam Thierno? Ngeen ne jàmbaar yi wala ñu ah, mais terewul lam jële ci bëgg géej la bu fëtt goo xam ne ba ci lay ni diin ñépp la ci dugal. Lam saafara kenn du ko indee ci problème. Saafara na fi ak ñàkk, saafara fi difficulté jàng, saafara fi difficulté am xam-xam, saafara na fi sonn soog a tedd, saafara na fi nit ñi bañ la, saafara lim saafara lu daan yàq àddina di naqaral lislaam nu mu toll. Ci lan la ko jëlee? Ci lan la ko Maam Thierno jëlee? Ci ak bëgg. Ci la ko jëlee de. Kon bu fekk na bëgg Sëñ Tuubaa gi moom da ko saafaraal dundu boppam, mais baax na, kenn mësta gis ku ko fi am. Mais sëñ Modou Awa Balla bi mu ñëwee, ah Maam Thierno bare woon na barke, mais moo ko barke yokk dëkk bi, am ay possibilité, loxoom joti feneen, mu doon mu mel ni Maam Thierno garab la bu doon jóg, sëñ Modou Awa Balla dikk yokk peer bi ba pare tàmbali doon benn bànqaas. Nga ne déet, yeneen doomam yi ku ne ñëw doon bànqaas, dal di def fi lu nuy soxla, te kenn ku ci ne ci ñoom boo fi bàyyi ko kan fa bàyyi sëñ Moustapha Absa Ngo ñëwati màgg ca kaw sëñ Modou Awa Balla, màgg ca kawam. Loolu kenn gas reen yi, reen yi màgg ba ca xontu garab gi, garab gi màgg ci sécurité ba mën a am dayo bi war a am, ba bànqaas yi ci bàyyi ko naat, car yey bàyyi ko ca bànqaas ba naat, bant yey bàyyi ko ca car ya naat, xob yey bàyyi ko ca garab ga naat. Bekkoor la doon saafara, bekkoor tuxu na foofu, du fa amati. Loolu la bëgg di def. Am na ñu leen saafara bekkoor, indi lu gën a bon bekkoor, ragal. Bi ñu créé libéralisme surproduction, nit ñi produire lu ëpp ngir lekk gi doy, abondance, ñuy réer nag ngir mu gën a duuf, Bi joxe soow mu bari, ñëpp mën a naan meew. Lan la jur? Dégénération qualité alimentaire. Ñam yi baaxatuñu niñ baaxee woon, nit ñi koy lekk di am cholestérol, di am diabète te duñ ko doon, di am cancer, feebar yu dul jeex di dal, palpitation, lépp di xew te ci lekk gi la bàyyi ko. Suñu kon problème bi mu indi moo gën a grave lu mu doon faj. Développement coono la doon jéem a toxal, ragal coono moo créé technification yi jur yenn noflaay. Mais lan la jur loolu? Dégénération jikko yi. Kenn ku nekk xiir nga ci am yooyu di noppale ba far nga bàyyi nag la nga xam ne boo doon noppalu moom nga war a àndal noflaay soog a noflaay muy nitee. Bi nit ñi dawee jëm ci développement ak technification, dañoo yàkkam ci ba bàyyi nite ginnaaw. Ban demee ba foofa nag, léegi nag mënatuñoo noppalu, ndax nit mënta noppalu te àndut ak nite. Moo tax lépp ne gàññ ba noppi ñuy bombarder Libye, di bombarder Irak, di bombarder Syrie, di bombarder fu ne. Pour lan? Parce que nite moo ñëw, dañ ko bàyyi ginnaaw. Ragal daal ni ma la ko bëgg a waxee pour ngeen xam ragal gi may wax. Lo mbir la moom dana jur évolution, mais solution bu mu indi na problème bu mu boot bu gën a rëy solution bu mu indi. Bëgg nag melal naa leen ko ci maam Thierno ba mu demee ci Sëñ Tuubaa, ba mu yàkkal ko bëgg, njariñal bëgg. Lam bëgg na saafara mooy bekkoor buy weddiloo nit Yàlla, di ko yokkatloo, ndax ñàkk moom gu métti gi moom bu àndatu ko jagle mënta ànd ak ngëm. Ñàkk moom moo jur jikko yu bon yi ngay dégg yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk. Moo jur ki ñaan, jur soxor, jur xër, lu ne ñàkk. Kon barke boobu nga xam ne ak bëgg da koo jur, mu jële ko ci sëñ ba, lim saafara gis ngeen ko. Lim saafara ndax lu nuroo problème boobu xandati na fii. Non, non, dama ko gisati. Bëgg lu mu solutionné problème boobu du ñëwati. Looloo tax sëñ Tuubaa ñëw jël bëgg def ko muy yoon wi muy jaar, mu ci tabax société bi. Kon muy doon société boo xam ne ni ma ko introduire woon, du doon société buy dox ci légifération, du dox ci ay loi. Ci lan lay dox? Yenn agent la bëgg am ba tax muy mën a dajale aw nit ñuy dund ci société bi gën bi taxoon Yàlla wax naa inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ba muy wax aadama. La mu gisoon ci aadama, ci biir njabootu aadama, ba aadama gën koo doy malaaka yi, ba mu tànn ko ne kii laa fay teg. Malaaka yi bëgg Yàlla tax ñu diingat aadama ngir yéene Yàlla ku ko jaamu te bañ a yàq te bañ a tuur deret. Yàlla insisté ca tànnam ga ne leen a'lamu maa laa ta'lamuuna, xam naa lu ngeen xamut. Ndekete Yàlla ba muy xool aadama, sëñ Tuubaa mii la gisoon. Bëtam ci sëñ Tuubaa la tege woon, ndax société ba Yàlla doon xool muy société buñ koy jaamoo te duñ fa tuur deret te kenn du fa yàq, sëñ Tuubaa moo ko créé, keneen créé wu ko. Société boo xam ne ci jaamu Yàlla lay dox, ay dëkkam ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaah lañ koy sanc. Daaru Muxti jii ci laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaah lañ ko sanc, muy rakki Tuubaa ak fu sëñ Tuubaa digle. Fu dul dëkk yii nag, loo baax baax ak loo tedd tedd, diine danaa dox, waaye sosoo woo ci diine. Loolu la dëkk yi wuute ak yeneen dëkk yi. Xoolal dëkk ba tey, dëkk bëgg li muy jur. Moo tax société Sëñ Tuubaa, boo demee ca Matlabul Chifaay yi, nga xam ne Sëñ Tuubaa, ñu bari dañoo defe ne Matlabul Chifaay yi day faj ay feebar. Xam naa bayit yu mujj yooyu ñu bind Matlaboul Chifaay moo intéressé nit ñi. Yaa man yarum def ko kulli daayi wala tufaariq Matlaboul Chifaay jooju moo intéressé nit ñi ba dévier leen ci vraie signification Matlaboul Chifaay. Sëñ Tuubaa mës ta bind genn ñaan bu jëm ci jenn jëmm, ëpp na lool. Sëñ Tuubaa lépp lu mas a ñaan ci mbooloo muy jiite la ci jëm, mbooloo moom la Sëñ Tuubaa considéré muy jëmm, ndax mbooloo jëmm la. Boo demee sax ci finance, personne morale la ñuy tuddee entreprise, pourtant ñu bare ko bokk, mais benn jëmm lañ ko tuddee, benn niif lay am itam comme nit. Mbooloo moomu bu Sëñ Tuubaa dee wax, bul yaakaar ne Matlaboul Chifaay yi pour faj bopp buy métti la ak ay sibiru. Xam nga ne du faj bopp buy métti ak sibiru, déedéet. Société lay faj, feebar yi nekk ci société lay faj. Bopp bu métti ak sibiru bi piqûre amee ak aspirine la Yàlla noppee bàyyi ñu koy faj ay sarax. Xam nga ne xam-xam fu mu am kenn du fa indi wilaaya. Nan la fi aspirine di nee ngay jàngi fàtti? Indil aspirine, aspirine mooy fàtti, ci fàtti la bàyyi ko. Siburu yi, piqûre yi ne fi ngay indi, dama la piqûre. Matlaboul Chifaay du pour loolu, du pour ay yooyu, mën nga cee barkeelu nag. Non, bul ci barkeelu pour loolu de, mais Matlaboul Chifaay boo ko demee da ngay gis mu ne bu da ngay xam ne il parle d'une société, mooy il parle en pluriel, waxu mbooloo lay wax. Wajal jami al ulamaai amilin, ana nit foofu. Wa anzili naf ma kaana durri, ana nit foofu pour dépasser nit. Wajal xulóobana, dégg ngeen loolu, xam nga lu doy nit. Sëñ Tuubaa mooy waxee ni Yàlla ni nga faatee, xam nga ihdina ngay wax, ihdina siraatal mustaqim, iyyaaka na'budu. Iya sëñ bi mooy wax ci langage Yàlla boobu, parce que jaamu Yàlla moo am individualité. Nit ku wéet beru yaakaar ne bu naafila lu bari mooy ëppale kara. Déedéet, déedéet, dañuy ànd rek, kenn du dem bàyyi si. Mu ko yéene man ma góorgóorlu rek, waaye moom dem moom mënu ko bam. Loolu amul ci lislaam. Lislaam société la bopp. Yow boo mënee jàng, mën a naafile, kii mën a defar kafe, kee mën a taxan, kee mën a root, lenn mënu cee ñàkk, lenn gënut moroom. Noonu la lislaam di doxee, interdépendance la. Na nga xam li nga man te di ko def te Yàlla tax rek. Na bul ne yàcc te mënoo dara daal moo baax. Yàcc daal mënoo dara, comme li ñu doon wax sax, boobu baax. Mais mënal dara te di ko def ci communauté bi. La nga man moom la keneen man benn la. Buñ paree ñun ñëpp dañuy boole suñu yëpp, ñun ñëpp ñu bokk résultat. Looloo gën a bari. Wala boo naafila lu naafila nga baax baax, ñu boole ko payu ka wird, boole ca payu ko jàng Alxuraan, bayu payu gor sa nelaw te yorelul kenn bor, di sant Yàlla ca nelaw, boole ca payu kay rooti nit ñi naan, boole ca payu kay sàmmal sëñ bi jur ga, boole ca yooyu yëpp comptabiliser ko ba mu doon pay yu bari, kenn ku ne ñu fay la lu tolloog la mbooloo ma am. Gën sa bari nag ñu fay la genn naafila. Wala mbooloo mi daa gën a sakkan. Moo tax sëñ bi waxul ak benn nit. Soo demee ci Matlaboul Chifaay yi, gis nga ni mu jëlee ak bëgg, ak bëgg rek, ak bëgg rek tabaxe ko société. Nan la ko defee? Déglu leen bay ji mu wax: waj'al xulubana ala tawadudi. Yàlla tabaxal ma sama société bi, tabaxalaaleel ma xol yi, tabaxalaaleel ma leen ci ciment wu bëggante. Wajal xulubana ala tawadudi.
Lu mu ca teg lu ne bilaa la. Kon moom ndekete tawaadud boobu dong moo ko intéressé. Yi ci des ñëpp yu mu dàq la, waaye benn rek la indi samp ko, mooy bëggante. Tabaxal ma sunu société ci sunu xol yi bëggante la tawaadud. Te yim dàq yépp yooyu yàq bëggante la. Juróom benn yëf ñu ne ko yan? Mu ne bilaa tanaasuhin wala taxaasudin wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanafur. Boo ma tabaxalee sama société bii ci ciment wu bëggante ba mu doon benn, brique yi ngay tabax muy xol yi, mu naa mu ne ko dindil ma ci ak dañoo, ndax brique yuy dañoo kat dañuy yàq ciment, ndax la nga jubloon ci ciment muy taqale brique yi ñoom dañ koy yàq, mooy dañoo. Wala mat la bu sifaay li muy saafara bila tanasuhi wala taxaasudi, kiñaanante, ndax kiñaan lu bon la. Bi ma lay wax sànq ne la ñàkk mooy jur yu bon yi, mooy jur sax kiñaan. Xam nga ne Xaabil moo njëkk a iñaan ci li Yàlla bind ci doomi aadama. Xaabil bi mu iñaanee doomi ndeyam ak baayam ja Haabil ba rey ko, kiñaan a tax mu def ko. Kiñaan moomee ñàkk ba mu ñàkk ndaw sañ doon xëccoo moo ko jur. Ñàkk moom baaxul. Nit ki nga xam ne mën na xool mbokkum taalibe, mbokkum jullitam, xéewal jëm ci moom, mu yëg ci xolam benn rétrécissement boo xam ne dafa ñaan diw mi ndam li jëm ci moom ak sag bi jëm ci moom ak njariñ li jëm ci moom, Yàlla bu mu ñëw ci moom. Te bu ñëwoon ci moom lu kooka nay nay moom dina ci jariñ, ndax njariñ kenn mënu ko yemale ci sa bopp, moo ko d'accord. Nga iñaan xubbu zawali nihmati al muhtadi huwa al musama indahum bil hasadi. Loolu dara jël ko. Bu ñuy wax ci moom nga kontaan lu bon, bu ñuy wax ci moom lu baax nga mer, bu lu baax jëmee ci moom nga ñaan Yàlla mu jengar bi. Sëñ Tuubaa nee na xol bu yëg loolu, Yàlla dimbali ma bu ko tabaxaale ci sama tabax bi, sama société bi. Wala taxasumi, wala taxasumi, ñuy xuloo, ñaari nit ñuy xuloo te bëgg maam Ceerno tax nit bëgg daraja kañ ak bëgg sa baat ak bëgg intérêt ak yeneen yoon làq, waaye maa bëgg Ceerno nga gis ñooy atte leen. Mënta am wala loolu mën naa yéen wut maanaa sax. Wala tadaaburi, njëkkante, ku ne bàyyi koog la man te nga def li nga man. Loolu njëkkante bu dara xewee, bu njëkkante président, bu njëkkante secrétaire, bu njëkkante dara, fexeel ba yor lu mënta ñàkk rek. Ku yor lu mënta ñàkk am nga maanaam. Boo manqué ñu ne diw ñëpp ne ana diw. Yoral lu mënta ñàkk te séddale ndox ak séddale café, lali bassin ak defar baas ak yéen nit ñi gën a bañ sax tànn ko, ndax loolay tax yow doo am ku la remplacer. Ah, wala tabaxu bi mooy court-circuité société, mero mere sa morom, contact bi dagg, information bi du jàllati, courant bi du doxati. Sëñ Tuubaa nee na boobu biir moom génneel ma ko comme noonu la mel, bu ko dugal ci sama tabax, ndax sama tabax boobu baaxu ci. Wala tanaafuri ak ñuy fiironte, ku ne xool fee, duñ bokk fu ñu xool, kon ñooñu du ñuy mbokk, ndax Am mbokk mooy koo bokkal foo jëm te ngeen bokk lu ngeen fay wuti. Bokk fu ngeen jëm doyut, ndax mën ngeen a jógeendoo fii jëm Touba, nga bëgg siyaare sëñ bi, moom mu bëgg a tafu ji. Da ngeen di bokk lu ngeen fay wuti. Ah waaw, bokk lu ngeen fay wuti. Moom la sëñ Tuubaa wax ne iqwaanun lahum imamun. Iqwaanun mooy bokk fu ngeen jëm, lahum imamun ji mooy bokk lu ngeen fay wuti. Ah, wa rufqatun wa hiya iqwaanun lahum imamun. Kon gis nga bëgg moom, bayit yooyu doy na ci wan la ne Sëñ Tuubaa utilisé wul dara, benn substance bu mu utilisé di ñu fa xaar lu dul bëgg. Bëgg rek la Sëñ Tuubaa créé, moom dong la jëfandikoo. Li muy joxe ci bëgg rek la koy amee. Moo tax murit sax maanaam luy firi bëgg la ko tuddee, iraada, muy volonté, mooy nungu googu jiitu loi bi. Iraada, nam ma dem, nam ma yegg, nam ma am. Beneen baat bi ñu koy remplacer taalube, mooy ku bëgg, kuy sàkku, kuy wut. Baatam yépp daa ñëw ci dëggal li ma lay wax, te loola moo lay xamal ne amul fu mu yem. Ndax murit benn baat la, su doon étape la, soo dee namm, boo amee la nga namm dañ lay tuddee neneen, dina am beneen tur boo xam ne ah moom kat bokkut ci murit yi, daa bokk ci ñi am. Mais xam nga ne murit moom ñëpp moom lañ bëgg a doon ba tere ñuy faatu. Taalibe it bu doon étape, booy sàkku ba am dootuñu la tuddee taalibe, dañ lay tuddee ku am. Waaye gisagoo ku koo xam ne bëgg nañu wooye ko neneen lu dul kuy sàkku ngërëmal Yàlla. Ba tax na kon xam naa dafa am ay laaj, te bunt bi ma bëgg na dugg mooy léegi nag bëgg Sëñ Tuubaa ñun lan la ñuy jariñ, buñ ko defee nan lañ koy bëggee, ak buñ ko bëggee lan la ñuy jariñ. Da nga bëgg ñu dem ci laaj yi wala ma dem ci.
كل سليم فوق كل سليم يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل الورى محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا للنور قد وجدت عند الظلمات مدى